Le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Alburax du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale. Ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moussa Dino Moussa Daat, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaan Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Di nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaan ñi nga xamante ne ñoom ñoo tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñi caabi féete ginnaaw yoon neen Yàlla génn ci barke Yonent bi. Di ñaanal ki nga xamante ne moom mooy Albarka Kayre agogo, di ñaanal képp koo xamante ne rek caabi féete na la ginnaaw, yal neen Yàlla génn. Waa Rëbës ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax macha Allah, ñu ngi leen di bégee. Ah, maa ngi gis message yeeg appel yi, mais maa ngi leen di bégee waat bu baax a baax a baax, di leen ñaan Yàlla rek fi ngeen nekk Yàlla neen Yàlla génne, ah, ngeen ñëwaat rejoindre ñu. Kon li may wax rek, kaso moom dafa nekk loo xamante ni wax dëgg Yàlla nekkul kii moo fa war a dem, képp koo xamante ne war nga faa dem muy ku baax. Te kon li ma wax rek, innocent yi ñoom ñoo fa ëpp, ah, ndax dafa nekk loo xamante ni sa destin la bokk. Kon ñëpp ñu fa nekk rek, Yàlla neen Yàlla génne. Encore une fois, en route vers le 12 janvier, ci diggante ki nga xamante ne moom mooy Zarko Gris Bordeaux, Ibou Afia Armée, Papa Bari Bari Tafa Gueye numéro 2, ah, Kirikou Baba Jaxal. Mu nekk combat yoo xamante ni macha Allah, ay combat yu neex yoo xamante ni ñu ngi ciy xaar ki nga xamante ne moom mooy Baye Ndiaye, di ko félicité waat encore une fois. Ibou Afia, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci làmb gannaaw bu mu jëlee Armée, mu nekk ci ay dynamique de victoire, di ko félicité waat encore une fois. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ak moom ndax dafa duggoon Yëmbal, duggaat fax, ñu xool ba xam. Kon ni ñu koy waxee rek, dafa jóge ci Alioune Sèye Junior jël Armée. Combat bi bari na coow, moom même mu ngi ci ruqam. Kon ni ma wax rek, chaque jour mu nekk xale boo xamante ne xale bu yaru, xale boo xamante ni waxam bariwul, li ñu koy gis sax bariwul, mais nag bis bee ko laaj, il faut que ñu waxtaan ak moom ci bis bu mu jëm gannaaw bañ jëlee ki nga xamante ne moom mooy Armée. Dañ koy bàyyi mu nuyu mbokk internet di koy seetaan à travers Kewel Info. Du nuyu nag grand bi mu àndal, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ñu ngi lay ziar, champion.
Waaw, moo kii Fatma, maa lay siyaar. Ma nit di wax ne bisimilah, jërëjëf Serigne Touba, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, sant suñu ñaari waajur, gërëm sama Serigne sëñ Mamour Mbacke Afia. Maa ngi nuyu ñëpp, njabootu sëñ bi, kilifa diine, kilifa aada, di leen nuyu ñëpp, di leen nuyu, di nuyu sa gaay yi nga àndal, di nuyu sama copain Ngeew Ibou Afia, maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, di la siyaar, di wax comme ni nga wax sànq, suñu mbokku détourné yi, di leen ñaanal Yàlla na suñu borom génne leen fi ñu nekk. Waaw, bëri nañu fa ay nit trop, mais mënuñu lim quoi. Waaw, ñu ngi ñaanal ñëpp suñu borom teggi leen nattu yi, ñu nekk ci leen hôpitaux yeeg ñi am jafe-jafe, suñu borom saafaral ñëpp seen i problème, incha Allah.
Nuyoo bi am na solo, mais fi may njëkki ak yow, Ibou Afia mi ngi si ñaata victoire?
Maa ngi ci huit victoire,
Macha Allah.
trois défaites.
Trois défaites. Ibou, ñu gis dafa nekk koo xam te ne chaque jour dañ koy gis mu lëlu, mais lëlu bi lan la?
Waaw, man loolu laa mel nag quoi.
Si nii la mel daal.
Waaw, noonu laa mel, ci loolu laay dox. Waaw, moo tax mooy loolu.
Waaw, noonu la demee.
Waaw, noonu la demee.
D'accord. Nga jël Armée, coow li bari ndax dangaa dugg Yëmbal duggaat, choix boobu lan la, wala làmb moo leen boole?
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, du choix, làmb moo ñu boole. Waaw, nit di nga nekk ak moom benn gox, ngeen bokk adversaire.
Dëgg la, loolu la.
Waaw, loolu la rek.
D'accord. Nga jël koo xamante ni Armée dégg nañ ko mu ne tolof tolof yi mu nekkee, mais heure bi war nekkul woon yéen ñaar, mais su ko mbàkk Armée dafa taxaw, coow li bari, Ibou Afia fu mu dugg baaxul. Est-ce que bëri nga ak ñoo ëpp dayo Armée?
Waaw, làmb la rek, làmb moom. Waaw, da ngay ñëw làmb rek, ay bërëb ku ma ëpp ak yooyu yëpp amul solo. Waaw, làmb la, ndam la ñuy ñaan, ñoo ngi ñaan suñu borom may ñu ko, incha Allah.
Mais dégg nañ mu ne tolof tolof mu leen boole.
Waaw, làmb la rek, comme ni tolof tolof moom moo ñu boole. Waaw, làmb la, Yàlla na Yàlla def ma am ndam ci kawam, incha Allah.
Mais Ibou Afia, chaque jour bi ñuy gis Ibou Afia bi, lan mooy ki chaque jour Ibou màgg geeg poids beeg noonu, mais tout le temps taille bi mu yor moom la yor, lan moo tax loolu? Da nga jàpp nit kon ni ko gars yi di waxee rek.
Waaw, ñun ay xale lañ rek, nekk suñu écurie Colobane mbooloo. Waaw, suñu gars yi dañu teg lu métti. Waaw, ñu nekk ci ñoom rek di liggéey. Waaw, loolu la rek.
Adversaire yi nga doon bëree ak Armée am na différence?
Waaw, am na différence tax booy xool adversaire yi ma bëre, Armée moo ci xaw a ëpp masse tuuti.
D'accord.
Waaw, mais làmb la rek.
Ngi liggéey ci loolu.
Waaw, ñu ngi waaj lépp, ñu ngi waaj lépp.
Ibou Afia, wax nga ko léegi nga ne ñi nga doon bëre armée moo ci ëpp masse, mais ci côté masse bi, est-ce que Ibou Afia am na poids boo xamante ne bu ko indee, est-ce que dina ko arranger ci combat am ak armée?
Waaw, làmb la. Man armée lu mu yokk, lu mu gën a yokk maas sax mu gën ma neex.
Lu wax ni?
Lu leer laa la wax.
Kon li mu gën a yokk masse mu gën Ah.
Mu gën ma neex kay. Waaw.
Lan moo tax nga wax loolu?
Waaw, loolu laa bëgg sax moom mu yokk maas bi.
Bu yokkee masse du baax ci.
Waaw, nañ ñëw rek, mooy loolu, Yàlla baax na. Nice.
Habib, bu leen ko jàppee ne moom waxam akkan moom ak Jacob Balde ñoo gën a naqaree waxtaanal. Mais Ibou, tey bu ñu ñëwee ci li nga xam te ni moom mooy cay Ibou Afia, làmbam ak fii fu mu toll, ñu gis si macha Allah nekk xale boo xam te ni chaque jour fi nga dugg Ibou mu ngi gën a def jéego di bu rek ay magam, donte foofu la làmb tolloo. Mais tey armée ñu dégg ko ba tey ci waxam, waaye techniquement moo la dàq bëre, moo la dàq xeex, moo la dàq lépp, mais loolu.
Waaw, xam nga mooy li ma lay wax sànq rek, maanaam làmb la quoi. Waaw, nit ku nekk tamit da ngay raas jëmale sa kanam. Waaw, moom bu sañee bu taxawee ne moom ma dàq bëre, man tey sañ naa mën taxaw ne maa ko dàq bëre. Waaw, parce que moom lu mu bëgg lay wax rek.
Waaw.
May wax li ma bëgg.
Mais tey ci cadre bëre nag, sérieux, ci cadre bëre, Ibou est-ce que mën naa bëre lu jaaxal armée?
Waaw, ñun mën nañ lépp. Mën nañ lépp.
Ah.
Waaw.
Kon mën ngaa bëre lu ko dàq?
Waaw, mën nañ ko de. Ñu ñaan suñu borom yóbbu ñu sa jàmm rek, mooy ñu ndam.
Mais ki ngay bëree bu jàppee du bàyyi de.
Waaw, man su ma jàppee dama bàyyi. Moo tax muy neex.
Moo tax muy neex.
Waaw.
Kon jàpp nga ni yéen ñaar làmb neex la.
Moo day neex.
D'accord.
Incha Allah.
Xeex dégg nañ ko mu ne moo dàq xeex. Est-ce que Ibou tey gis nañ tey sa morom yi macha Allah fan yi li ñu xewal dóor ba mu tëdd, gis nañ Mor Kankan Diop de Siteu bu anti ak comment dirais-je ak Baye Mandiaye, Modou Lo Siteu dóor ba mu tëdd. Gis nga gars yi léegi sax jàppanteetuñu. Gis nañ tey ñooñu tey mën nañu wax ni ci fin année bi tey ñoo fi wane loo xamante ni macha Allah. Mais tey mën nañoo xaar Ibou tamit bokk ci loo boobu doon bañ a jàppante xeex ak ñoom wane boppam.
Fatma, man na daanu rek.
Ngeen la.
Na daanu rek. Parce que Yàlla, man ndam rek laa bëgg, moo ma yitteel.
Ah.
Waaw, Yàlla na ma ko Yàlla may, nu mu daanoo baax na.
Mais Ibou la woowee ci xeex du xeex ak moom.
Waaye déggoo ah Fatma.
Waaw.
Waaw, ñun ndam rek ñu yitteel. Te moom la ñuy ñaan Yàlla, nu ñu ko amee baax na.
Mais Ibou déedéet.
Xeex ak 3 appuis, 4 appuis, lu ñu ci am baax na.
Mais bu la wooyee ci xeex, est-ce que pare nga pour jàmmal?
Waaye làmb la rek. Waaw, ñun bu ñu ñëwee lu ñu dal suñu xel loolu la ñuy def, incha Allah.
Mais moom nee na xeex la bëgg, bëggul jàppante ga.
Waaye armée du xeex, xam naa ne day xànjur nii rek, du xeex.
Armée du xeex.
Bilaay du xeex.
Armée lu mu wax da koy def de.
Armée li muy def lépp xam naa ko. Li muy def lépp xam naa ko.
Li muy def yëpp xam nga.
Lépp li mu bëgg lépp xam naa ko, dinaa ko wan ne xam naa li mu bëgg lépp.
Yow nan nga ko xamee? Yéen ñaar, yow bokkoo, gisoo ko entraînement, gisoo ko lu muy def, fekkoo ngaan li muy bëgg a defee bu nekkoo ci xelam.
Déggoo, ci làmb lañ nekk ñun ñëpp, yow ci làmb nga nekk. Waaw, kon xam naa li ma la wax. Waaw.
Ah, Ibou yaa ngi kàll de.
Non, làmb la rek, mooy loolu.
Ah, mais li mu bëgg a def yëpp xam nga ko.
Xam naa lépp.
Mais ci cadre bëre la wala ci cadre la?
Li mu bëgg lépp xam naa ko, dinaa yàq lépp. Lépp laay yàq, incha Allah.
Da ngay yàq lépp.
Lépp li muy def dama koy yàq, incha Allah.
Parce que dégg nga mu naan ci cadre mystique bi nga gën a focus, te moom ay mystique sax moom du ko laal.
Ah, loolu ay waxam la rek.
Nga ne?
Loolu ay waxam la rek.
Moom mu ne foo dem gars yi woo ko téléphone.
Waaw, nañ koy gën a woo.
Ah.
Waaw, ndax dinaa dem de.
Di nga dem.
Waaw.
Yéen ñaar da ngeen a bokk kër boo leen di ñaanal.
Laaj ko ko.
Ah non, yow laa ko laaj, laaj naa ko ba.
Ah, moom ñeneen nee na, moom nee na ci mystique laay dox. Waaw, bu ñu bokkee kër xam na xanaa moom mën na la ko wax. Wala mu xam, wala ñu bokk kër gu ma yëgul.
Ah.
Waaw, mën na ne.
Mais yow gis nañ combat bi kon ni ñuy wax rek concentration biñ ci am, adversaire bi moo ko laaj wala combat boobu loolu la laaj.
Non, man nag nii laa mel ci làmb yëpp, dama koy gérer quoi. Waaw, mooy loolu, Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm rek.
Mais Ibou bi ma daan gis man ak Ibou bi ma gis dernier deux dernier combat bi dafa am différence. Ibou Afia bi daan foo mu fekk dama lay jëli, maay diriger bu xasaw bee ñëw, mais Ibou léegi dañoo gisaat benn façon Ibou, lan la?
Waaw, làmb la rek, mooy loolu bilaay.
Ah, wala da nga jàpp ne ñi ngay bëreel ay grand, donte ay grand frère lañ, mais Ibou bi daan indi lu xasaw li léegi xanaa koo teg na le.
Non, làmb la, lu xasaw li nekku fi, mais lii ñoo ngi am ay ndam rek daal. Waaw, Yàlla baax na.
Ah, mais lu xasaw li nekk fi.
Waaw, mooy loolu daal.
Ah Ibou, waaw, mais Ibou nag soo waxtaanoo gars yi nag, mais Ibou mooy loolu sëgg.
Nice, mooy loolu bilaay.
Ibou nag, Ibou waxtaan nag say supporter ba.
Non, su ñu waree waxtaan ak supporter nañu waxtaan ak ñoom, yegg seeguñu foofu.
Mais instant bi da ngaa war a jaay sa combat borom 9 points
Non, combat bi moom jar na 9 points yi day ñëw incha Allah.
yi. Gris Bordeaux.
Waaw, combat bi yow ñun bu ñu deful woon dara sax day jar.
Gris Bordeaux ak Zarko.
Waaw, waaw.
Ñun bu ñu deful woon dara, ñun mbër yëpp rek sax làmb ci day jar.
Mais jàpp ngeen Gris Bordeaux ak Zarko foofu dina yomb si yéen?
Waaye yàlla na Yàlla yombal lépp ci ñun.
Diène Kaïré, Fils de Balla.
Waaye déggoo li ma la wax, 9 points yi dañ koy jëlee incha allah.
Laa ilaaha illallah. Mais jàpp ngeen est-ce que 9 points yi dina yomb? Ndax gis nañu Medina 9 points lañ soxla, mais 9 points yi ñu soxla ci làmmiñ, mais jëf bi dina metti de.
Mais ñëpp ci làmmiñ la ñuy wax rek, suñu borom moo yor dernier garde bu mujj, moom la ñuy ñaan. Waaw, Yàlla na ko def, moom mën na lépp.
Ah, fan yii noo gisee Medina?
Waaw.
Gis nañ macha allah mbëri ñi ngi góorgóor de, Medina neex na de.
Waaw, day gën a neex incha allah.
Sa relation ak ñoom?
Waaw, nice kay. Waaw, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Waaw, bu ñu xewlee dañuy bàyyi seen yitte yëpp. Mbër bu ci xewle laa la wax, muy man di caatu Medina, di bébé Diène ak keneen ak keneen, ku ci xewle da ngay gis Medina ñëpp, Ndakaaru ñëpp ngay gis, ñëpp lañ lay teewal. Waaw.
Bar bi sifflé kuy diriger?
Ah, làmb la nag, ñun mënaguñ la wax lu xam ne yëgaguñ ñëw.
Ah déedéet, mais yow yaay xale parce que dégg nañ armée nee na yow yaay xale.
Waaw, yaay xale luy loolu.
Moom du la ci bàyyi, loolu la wax.
Yaay xale mooy lan? Yaay xale day tax arbitre sifflé nga def lu la neex.
Ko yow doo diriger boo ko booy yooyu nga ni da ngay laam.
Ñun dañuy làmb de, ñun dañuy làmb de. Yaay xale rek day tax nga ñëw def lu la neex.
Ah, arbitre bu sifflé kon doo diriger.
Non, defuñu loolu de. Ma làmb dafa toll foofu.
Ibou nag, Ibou, est-ce que bàyyi woo xel tuuti armée?
Waaye làmb ba ne la bëre ñaara koy def, Fatma.
Waaw, mais dañ doon wax làmb xale yi léegi ñoom ñooy diriger, ñooy def leen saf.
Waaw, kon jeex na. Làmb xale mooy diriger, def di leen saf, loolu amul fenn.
Ah
Li ñuy def la ñuy def, dañuy entraîné, ñuy entraîné.
ah, kon bu arbitre sifflé daal yow doo dem.
Waaw. Waaw, nee na moom bëggu ci dara ci làmb ji.
Waa nee na waa
Waaw, man dinaa tax man tamit bëgguma ci dara. Moo lu mu ci bëggul bëgguma ko ci.
lan, mais mu ne lépp da, mais dala koy jox lépp.
Bu ma ko joxee ma delloo ko ko.
Mais mu nee na dañ naan làmb mooy xale, mais nee na moom foo nekk dala fay fekk jeexal làmb ji dem yoon.
Waaw, loolu bu ko waxee moom, man maa ngi koy xaar.
Yow Ibou sax ñaa toog di xaar armée yow.
Lu tax duma ko xaar? Xanaa fay ñu ko fay ma.
Ah, mais Ibou bi ma daan gis.
Waaw. Waaw, luy loolu déggoo ma ne làmb tollul foofu. Ay yaay xale ñoo def fu xale, defuñu loolu.
Ah,
Dañuy xool li ñuy def ba mu leer. Waaw, da ngaa dof xaar kay.
bu leeru nga toog xaar. Ah, kon léegi kon de boo ko ñaan làmb xale yi dem ak xale yi nangam, yoon bu leer rek,
Man néew ma ci yooyu de. Man làmb man paalaa comme ñoom naan ay xale moo yoon bu leer rek.
yoon bu leer rek. Ah, mais moo boo déggee mu naan làmb ji buggu ci dara, dina la def noo xamante ne ndax combat bi da koy relancer wu amu ci pression, jël lépp bëgg lu ko yen quoi.
Waaw. Waaw, moo tax ma ne la làmb ñaara koy def. Su ma ko yenee ma yenni ko ko.
Waaw, du diis bu la ko yen.
Moo dama ko yenu.
Ah,
Moo ñoo koy séddoo de. Waaw, yenu.
mais amoo pression ci combat bi?
Non, ñun ay xale la nga mu ñu def pression.
Ah,
Waaw.
amoo benn pression.
Barki sëñ Fallou, amul benn pression.
Armée mënu indi lu la jaaxal.
Waaye làmb la rek Fatma, barki Yàlla làmb la rek.
Ah, mënu indi dara dara, amul dara lu la jaaxal.
Waaw. Garaaw lu mu indi rek fekk ko fi.
Ah, bàyyi woo ko xel.
Non, ñun bu ñu demee bay bàyyi xel ci làmb moom ñu dellu suñu ajalee.
Ah,
Waaw, ndax ñoo bàyyi lépp dugg ci làmb. Waaw, kon amul luñ ciy bàyyi xel.
ah, bërëm jaaxalu la?
Waaw. Non, làmb la rek. Waaw, mooy loolu.
Xam nga ko,
Xam naa ko nii rek comme xam làmb.
xamu xam noonu xamu làmb, mais jour ba moom loolu lu neex moom yow yaay def loolu.
Waaw. Ah, ñoo koy séddoo de. Xaw ma maay def lépp, xaw ma maag moom ñoo koy séddoo daal, mais xam naa ne moom ah
Mais Ibou daa mel ni yow ni yéen bi mu la ko yéen moom doo ko jël.
non, dama ko nangu ndax bëre ñaara koy def, na ñëw ñu séddoo ko. Waaw, bu ko neexee bu arbitre nee runkum ñu daje xeex, bu ko neexee ñu ñëw bëre.
Kenn ku ne jël wàllam. Waaw, moom loolu la wax, moom neen dafa bëgg a xeex ak yow.
Waaw, bu defee loolu kay waaw. Waaw, amul problème, mais mu yen ma ko bëgg a taxaw di ma xaar may def yëfu xale, du ma def loolu.
Waaw waaw, mais tey bu taxawee dina xaar nga taxaw di ko xaar, su xeexee kon lépp daal ci moom nga koy jox.
Waaw, su xeexee ñu xeex, moom laa koy jox ni ma ko bëgg a joxee, noonu laa ko bëgg a dellooyee.
Ah, da koy delluwaat.
Waaw.
Mais Ibou mën nañu laa xaar nga xeex, ndax gis naa Ibou bu doon xeex de.
Waaw, yow ñun nooy waaj lépp daal Fatma, billaahi.
Ah, kon instant bi entraînement yi lépp instant bi fa la,
Waaw, nice, ñu ngi waaj lépp.
état physique bi lépp fa la.
Nice.
Lan nga gën a liggéey, endurance wala lan nga gën a?
Waaw, ñoo ngi liggéey rek, ñu ngi suñu père yi, ñoo ngi liggéey rek, suñu waa écurie Colobane mbooloo yëpp. Waaw, ñoo ngi teg lu métti ñu koy tegoo. Waaw.
Kon daal instant bi lu làmb ji laaj.
Waaw, dañ koy def incha allah.
D'accord. Tey lan nga gisee instant bi làmb? Gis nañ Malick Ngom ak réforme yi mu indiwaat ci làmb, noo gisee léegi xale yi? Gis nañ ni léegi moo ko seen mbokku mbër yi journée bu mag bu amee 200 000, ak tamit gis nañ tamit beneen règlement mooy mbër léegi su duggatee ba ci géew bi, ba ci biir géew bi, léegi nañ mu ne coach bi moom mooy taxaw, ndax am na ñoo xamante ne comme xeex beeg yooyu léegi am na ñoo xamante ne duñ leen xàmmee, duñ leen mën a suspendre affaire yooyu. Léegi yéen ci ginnaaw daal am ngeen droit sotti fa gàllaaj ba léegi ci biir géew bi seen accompagnant coach bi rek lay nekk.
Loolu moom nekkatul làmb, loo xam ne MMA la.
Ok.
Ah, làmb loolu la cee bokk, nañu jàppale ci loolu.
Ah,
Waaw, làmb du MMA, làmb la. Boo duggee ci géew bi sa dernier bouteille dafa war a fekk foofu ak ki lay sotti sa sumukaay ak lépp.
ok.
Waaw, mais loolu bu ñu loolu bëgg a def moom, Waaw, dina xaw a yéeme trop.
Ah,
Bu ñu sañoon daal ñu may ñu loolu ñu continuer ko.
Ñu mel ne mais règlement boobu noonu daf gis naa mbër yu bari dañ cee xaw a kii.
Waaw. Non, loolu bokkul, amul sarme sax ci làmb loolu.
Mais est-ce que nekkul tey am na ñoo xam te duñ leen reconnaître, mu leen suspendre par rapport gis nañ coow li amoon? Da ngay gis mbër day jotee koo xam te ni kenn xamu ko ci làmb, ko kenn mu ko suspendre. Est-ce que tey réforme yooyu mu indiwaat loolu noonu mais
Non, bu dee benn mbër ànd ak ki koy sotti gàllaaj ci biir géew bi, kooku mënul réer kenn. Lu mu fa def dañu xam ne kii moo ko fa def. Waaw.
Mais d'accord.
Non, loolu moom kenn benn mbër du ci d'accord sax loolu.
Mais bu dee ci digg géew bi laa wax, sa coach mën naa taxaw.
Waaw, ci digg géew bi moom. Waaw, sa coach moom, coach place coach lay toogee, mais ki la war a sotti gàllaaj dafa war a ànd ak yow ci géew bi. Waaw, loolu mooy sarmu làmb.
Mooy charme làmb.
Waaw.
Waaw, mais daal loolu moom instant d'accord.
Non, loolu moom du man rek maa ci d'accord, ñu ci d'accord lu bëri nañ.
Si waaw, d'accord. Kon règlement boobu ba mu génnee yow it rafetlu woo ko woon?
Waaw. Non, man démb laa ko yëg sax, dëgg fa yàlla.
Ok, dégg nga ko yëg. Ok, mais loolu manager yi amuñu ci part de responsabilité?
Manager yi comme?
Le fait que comme réforme boobu génn, yéen dañ leen a informer rek, dañ ko waxtaanee.
Waaw. Waaw, loolu mën na nekk, mais man moom dama jékki-jékki nii rek toog, démb laa ko dégg nii sax sama gars yi nii, barki yàlla.
D'accord, Ibou Afia rafetlu woon loolu. Ci côté mobilisation, ku ne Ibou Afia ak mbooloo ngeen di bëri journée boo xam te ni ña fa nekk ñëpp macha allah, lamb coow la, kenn ku nekk ak la koy topp. Ci côté mobilisation luñ mën a xaar?
Ah, mobilisation Ndakaaroy génn. Waaw, ñetti suñu ñaari grand ñooy génn ak seen rakk. Kooku mobilisation moom jarul ñu koy laajte moom.
Ay combat yu metti ngeen am.
Waaw, yàlla baax na. Waaw, làmb la rek.
D'accord. Ibou, comme que da ngaa naqaree waxal, lan ngay tàggatoo?
Mais na laa naqaree waxal Fatma?
Non Ibou, yow yii Ibou, yow da ngaa naqaree waxal.
Mais Fatma, yaay wax maa lay tontu boobu ba léegi.
Ibou déedéet, Ibou yow kii rek ngay léegi.
Ah, bàyyi loolu waaye tamit bul yàq affaire yi waaye.
Waaw sëgg, waaw sëgg, waaw sëgg.
Ah tamit
Waaw baax na, looy koy tàggatoo?
da nga bëgg ma tàggatoo.
Waaw, looy tàggatoo?
Waaw, kon maa ngi santaat yàlla bu baax. Waaw, di nuyu ñi may jàppale ñëpp. Waaw, di sant tamit ñi may ñaanal ñëpp. Maa ngi sant ñëpp, di nuyu maintenant Colobane, Fass, Grand Dakar, Gueule Tapée, ñaari Tali, Plateau, Yaraax, bàyyi ñu fenn. Fépp fu ku ñuy ñaanal nekk, am na ñoo xam ne ñuy ñaanal te xamuñu leen.
Dëgg la.
Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ne nañ dolli ñaan yi. Waaw, di nuyuwaat ñëpp. Waaw, di wax ne le 12 janvier, waaw, ñoo ko fa am. Ñoo ngi woon Ndakaaru yëpp.
Yaa fa.
Waaw, ñoo ko fa am ñun waa Ndakaaru. Incha allah yàlla na ko yàlla def.
D'accord.
Waaw.
Looy wax armée?
Ah, armée moom di ko wax na waaj rek. Waaw, man moom maay waaj. Waaw, noonu na waaj rek, ñun ñu ngi suñu rux.
Ngeen wàccooy ko na. Maa ngi lay kontaan.
Waaw, kontaan ci yow, jaajëf.
Ko le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Alburax du yem foofu de. Ci bés boobu Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13,99 € dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.